Moo tax léegi nag dama leen koy tegal ngeen déggal seen bopp.
Mën a comprendre alxuraan te jàngoo langue arabe. Moo tax aka neexoon mu ñëw débat bi, moo xam tax mu daw. Yow mii témoin nga ci Ahmed Cissé.
Ahmed Cissé moo nekk nii ngeen di gis, bëgguma nag TikTok daw kii, gis ngeen Oustaz Aba moo nekk nii.
Xam na may kan bu baax a baax a baax, ndax caaxaanam yooyu ñëw fi, ñëwul fi, ñëwul fi di ko wax. Te maa ngi koy lancé défi, bu paree, saa yu paree, pare naa ko débat moom, incha Allah. Bu dee li muy wax dëgg la, amul dara, na ñëw débat, incha Allah.
Yéen a gis.
Léegi nag.
Ahmed Cissé moo nekk nii. Léegi nañ xool Ahmed Cissé lan la wax. Xam nga yéen Ahmed Cissé moo xam ngeen moom ragalul lu muy wax. Ñu déglu Ahmed Cissé lan la wax Oustaz Aba Diop.
Te ànd ak yar. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yaa oustaz. Te ànd ak yar. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yaa oustaz. Diop Diop. Waa baax na, dimanche buy ñëw baax na, incha Allah. Dimanche boobu dina baax, dinañ defar affiche yu rafet, yëgal ko ñëpp, incha Allah. Ñëpp ñëw, ñu def waxtaan bi, ñu waxtaan point yëpp, incha Allah. Maa ngi ci live bi nii, àdduna bi yëpp a ngi lay nuyu, ñëpp a ngi kontaan ci yow, ñu ngi seede sa xam-xam ak sa dal ak sa yar. Ñëpp yow leen jox bopp. Yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na ñu la Yàlla sàmmal, Diop.
Lii preuve la ni Oustaz Aba ba Mbacke Sakho lancé défi bi. Oustaz Aba, audio bi jotoo ci woon xanaa de. Waaw, léegi lii la ko Ahmed Cissé tontu. Léegi Mbacke Sakho lan mooy tontom? Ñu déglu ko.
Suba laa koy dalal. Ultimate Jour, if you agree tomorrow, ma jël la ñu waxtaan.
Léegi ana Abba bi nga waxoon, da nga koo ba?
Ah.
Déglu leen ko Ahmed Cissé tontu.
Aba dafa nekk opération. Aba dimanche buy ñëw la. Mooy ki nga dawoon dem débat bi nga dawoon dem. Aba dimanche buy ñëw du tey. Kooku moom da nga ko daw moom, kooku moom da nga ko daw.
Non, mais quand même, non, mais kooku bu fii, mais kooku bëri na ñu nekk fii, maanaam seetaan nañ ko quoi, seetaan nañ débat bi, débat baa ngi ci internet bi, nit ñaa ngi koy seetaan bu baax.
Mais ñun nante yi fii leen ko bëgg fu mu nekk nii. Yow xoolal, yow fu mu nekk, non xaaral, nante yi ñoo bañ nga dem beneen plateforme. Yow fii rek fu mu nekk da nga scotché. Yow bu ma tukkee sax dañuy.
Léegi maanaam dama bëgg ngeen xam ni dafa doon jéem a lëntal naan ko débat bi ñu nekk ci internet bi seetaan nañ ko. Ahmed Cissé ni ko fii lañ ko bëggee. Mooy maanaam kon yéen ñëpp di wax naan waaw nañ débattre ak Mbacke Sakho. Oustaz Aba yàgg na koo lancé débat défi. Audio yi yéen a ko déggal seen bopp, kenn triché wu ko, parce que Ahmed Cissé moom bu fekkee li mu wax dara du ci dëgg, suba mu teg mën nañoo tëggal live ni Oustaz Aba li mu wax moo modérateur bi dara du ci dëgg. Ay audio am lañ teg ngeen dégg. Oustaz ba mu lancé défi bi, dégg ngeen Ahmed Cissé nangul na ko. Ba mu waxee Mbacke Sakho ñëwul, Mbacke Sakho dafa daw. Oustaz Aba jàkkaarloo nag Ahmed Cissé ni ko yow mii témoigne nga ni Mbacke Sakho dafa daw. Mais nag man je comprends Mbacke Sakho fii moom. Oustaz Aba Mbacke Sakho lay faral.
Moustapha.
Waaw.
Waa ji dafa bokk ci nandite yi, moo tax du ñëw.
Du ñëw fii nag moom Mbacke Sakho lay faral.
Nandite yi ñoo fay wax moom.
Waaw, li tax may faral Mbacke Sakho mii, parce que dafa mosoon a njëkk a débat ak Oustaz Aba. Oustaz Aba wàcce fa ay 170 question, amul benn bu mu ci tontu. Kooku boo leen demaatee nag ngeen war a jàkkaarloo, mais c'est normal, moo yey daw. Te Oustaz Aba nag na ngay ajee niveau bi dafa metti nag, il faut nga koy.